Monsieur Ka.
Oui.
Ana gaa bi ngeen jëloon keroog?
Gars yi moo ngi si biir.
Indil leen moom.
Waaw, xaaral ma woo gars.
Oui. Yow keroog bi ñuy woo dañu jox appel boobu noonu ak document yi, foo ko tegoon?
Lu wóor laa ko tegoon.
Eh, yow woo nga ñu jox ñu faux information ba pare nga ñuy teg fi naan ay nangam sangam ni naan. Eh, sigil nga xool ma, yow laa waxal. Yow faux information yi ñu jox, foo ko tegoon?
Fu leer laa ko teg, mënuma joxe.
Appel bi ñu doon woo, ki ñu doon ñu woo, preuve yi ñu doon ko toppee, gisuñu ko ci moom.
Kooku nag mooy preuve yëpp ci moom.
Loolu foo ko teg?
Fu leer naan laa ko teg, moo tax joxale wu.
Arrête nga naan.
Su ma ko tegoon fa leer naan mën ko wax.
Eh, arrête, bàyyil table ji ngay fëgg fii, commissariat jox ñu cër bi nu moom. Appel bi nga doon ñu waxee laa, lu tax firndeel loo ñu kee preuve normal nga lii, lu tax nga ñuy woo ñuy yóbbu ci kasaw kasaw? Ñun liggéey moo ñu fi teg, yoon la ñuy doxal. Li ñu jàppee kee dem ba àgg fekk ñu preuve bi doon kii yàq suñu temps bépp ci àll bi, dikkaat fii mu ñuy wax yu kenn xamul, dañuy yablu.
Li mu fi liggéey teg moo tax ma woo leen, waaw.
Ok, monsieur Ka, appel bi fan nga ko déggee? Eh eh eh, du xam nga lii, appel bi fan nga ko déggee?
Eh, yow la ñuy waxal BSS si fii nga wax ak ñun.
Eh, appel bi fan nga ko déggee?
Allo chef, affaire bi daa mel ne ñu doon ñaar daa moom la de.
Ah, kon léegi faites très attention, ndax man bëgguma enquête bi mën a kii de, ndaxte boo kiiwee rek day mel ne day échoué. Léegi da ngay xaar foofu noonu, ma ñëw pour mën a def foofu noonu pour jënd si marchandise. Bu fekkee waa ji moom ngaa la, man dinaa ko mën a xam nu may def ba jàpp ko. Ma toog léegi, man ma dugg, man dinaa jéem a xam fexe nu may def ak bay téew marchandise. Waaw. Oh, man de marchandise laa bëgg. Xaw ma damaa dégg fii ñu ne ma daa am sama yenn copain yoo xam ne dañoo toog fee ne léegi ñoom dañuy faral di ci marchandise, mais ba tey xamuñu quoi. Léegi man leen dama bëgg ci marchandise ndax man li ma yoroon dafa jeex. Ñu ne ma fii nii côté yi rek dañ may teew, xam nga tegu bande rek.
Li may def nii ba wóor na keroog sama grand bi gain fii lañ ko keppoon, xaaral ma jaar ni seega.
Ah, jàpp ko.
Kii du sama doom bi gain, yow ak li ma la defal lépp, yow booy cëppal manga rek gain.